Alhima maa leen nuyuwaat, di leen siyaar baax, di leen jaajëfal. Comme guddi gi tàmbali na rek, ñu feete suñu waxtaan bi ñu amoon daal di ko fàttali ko, muy ndam lu neex ci toroxal gi ñu toroxaloon Israël te dootu ko fàtte ba ilaa muy façon muy yowmul aswad boobu nga xam ne ko tuddee, nee nañ yowmul aswad. Le 1er octobre nag mooy yowmul ahmar. Waaw, asamaan si yëpp rafet rafet, biddiw yi ne ci kaw, comme ay ñaari ay yooyu moo xoon léegi rek. Waaw, inaa zayyana samaa dunya bi zinatil kawaakibi, mooy asamaan soo si lépp biddiw ne ko. Wa laqad zayyana samaa dunya bi masaabiiha wa ja'alnaahaa rujuuman lishayaatiini misili kër noonu la doon mel rek. Fa atba'ahu shihaabun taaqibun, muy lu am solo. Waaye dañuy wane nag lu waral nag Israël xalse naa échec ci attaque boo xam da ko def Iran. Mooy loolu la journaliste bii nga xam ab chroniqueur doon ab jàngalkat, loolu la indi fii muy texte bi pour bu songo Iran li war a tax mën a échec lay indi ay firnde. Attaque bi ñu ngi koy préparé lu yàgg yàgg, di yàgg ñu ngi koy préparé, waaye du jàgg ne léegi rek la, déedéet. Ndax Israël moom objectif bi gën a mag ci attaque Iran mooy attaquer réacteur nucléaire yi, mooy walaysa al aan ahamu hadafi li Israël hiya al mufaaxalaat an-nawawiyya, mooy réacteur nucléaire yi. Te réacteur nucléaire yooyu mi ngi ci ron doj yi, ndax Iran daa bëri ay montagne, te it fu jafee àgg lay doon. Waaw, wa hiya taxta jibaal qad yakunu saabul wusul ilayha, lakin ma asaratu Israël min sawaarixa bi darbi daa'iya nabbahat Iran man yaarifu Iran annaha sifa xaara kabira jiddan. Xam nga léegi Israël li mu def nii ci Beyrouth, nee na yéen a Iran bu baax a baax a baax a baax, ba xam ne Iran moom dafa xaw a nuroo continent, dafa rëy rëy rëy, ëpp Israël ay yoon yoon yoon. Kon loolu yéen a Iran. Iran nag ci kuusu testé gi nga xam testé woon na ko ci guerre bi amaloon Saddam Hussein ci depuis 1982 jox yooyu, tax na mu teg ay camp militaire ak i siège ak i installation ci ay barab yoo xam yu sorente la. Waaw, nga xam Israël moom mënta limité frappé yi mboolem objectif yooyu yëpp ak site yooyu, ndare mu ànd ko Amérique ak occidentaux yi, mooy OTAN. Te loolu mbir la moo xam ne nii OTAN bu ñuy def dara ñëpp ci war a ànd, ñi ko ànd te Turquie mi ci biir OTAN te mënu ci ànd. Te it OTAN ak Amérique ak yëpp àndandoo ca, yaakaaruñu loolu, séntuwuñ ko daal, ngir ragal nañ ñu occidentaux yi réaction Iran daal bu ñëwee nan lay mel, moo tax ñu ragal nañ loolu. Te Iran nag depuis bi nga xam ne faat nañ Ismaïl Haniyeh ba léegi. Kon ñu bàyyi xel loolu baax, ndax bu def dalu li nga xam ginnaaw frappe yi Israël yi ak dimbale goo xam ni Russie ak Chine ak Corée du Nord ñu ngi koy dimbale, dimbale ko mag a mag. Waaw, te ñoom ñoo ku ci ne cause yi ñu koy dimbalee ay sabab la moo tax ñu koy dimbalee, waaye du caagi ne bëgg-bëgg Iran la wax, ndax ku ne bëgg naa gis solution bi gën a baax ci wàllu défense contre ngànnaay yi nga xam moom Amérique yor, yu évolué la, yu sophistiqué la, nga xam da koy jëfandikoo. Waaw, ci Israël, Israël da koy jëfandikoo. Moo tax ñu ne nag léegi ñoom waa Iran yi bu ñu réussir ci rotal benn F-35 képp képp, mais bu ñu ko rotaloon wala missile balistique yi Amérique yi nga xam yu sophistiqué la, loolu day wane ne seenu wàllu nga xam ne nii day tegtal ne kon supériorité militaire américain bi, loolu dafa nekk ci fin goo xam ne ma jeexantal ba, ma ci jeexantal ba. Waaw, loolu moom fekkee am na ci, wàcce na ci benn F-35 képp képp, loolu lay tegtale. Te loolu système défense aérien yu Iran yi yëpp day signalé ne Israël kat xas naa échec ci atteindre lépp ci objectif am. Waaw, mën naa indi nag réussir ci frapper ay objectif yoo xam ne ni amul Iran importance daal. Waaw, nga xam ne nii Iran sax taxul mu def ca kaaraange pour aar ko baax a baax, waaye benn F-35 képp bu daanoo képp, dañuy considérer ne loolu échec bu mag a mag la ci occidentaux yi ñëpp, ndax missile Iran yi, missile Israël yi yëpp, lépp ci ñoom mënta àgg Iran. Waaw, wala mënta atteindre objectif am, mën faa jóge Israël rek àgg Iran atteindre objectif am, ngir système yi nga xam ne nii mooy système de renseignement yi nga xam ne day xaw a lënt la yooyu nga xam Iran am na ko, te yooyu yëpp bàyyi ko ci Russie ak Chine. Lépp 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 importance nag ci mbir mi nag, Iran moom mi ngi ci jamono joo xam ne nii mi bàyyi xel ak di signaler Ak di wane ne daana def ab réaction te ci képp attaque bi Israël def rek lay def, ak qualité bi nga xam ne nii moom la Iran la attaqué tamit, ñuy sukkandiku ci loolu lépp daal. Kon moom Iran jot na ne soo cot nar def li mu nar def lépp ci loolu noonu. Dagg-daggee na lu bëri, maa ngi jégalu. Waaw, sim laat ñu ngi siyaar baax. Xam nga loolu day lu am solo, ndax bu fekkee paak nga yore dañuy gaañ, waaye fexe boo gisee ko yore ak kalachnikov wala fetal goo xam ni ak jigéen la te am yambar la, nga fexe ba jam ko noppi jël fetal ga, loolu mooy lépp solo. Keroog le 1er octobre bii, loolu opération boobu ñu defoon keroog te waa jege defoon noonu fàtte juróom-ñaar jàpp juróom-ñett blessé ci lu bëri, noonu la defoon. Moo yëfi Iran yi dama ko xaw a nëbb, waaye kii li mu defaat nii, ñoom dañuy xool ay affaire tactique, affaire stratégie, xool ni ñuy yokkee seen kii, muy lu am solo. Ndax li ko waral mooy bu fekkee yow naa sa paaka nii rek te yow amoo ngànnaay, ndax yow li ko waral mooy ñoom contrôle bi ak naaw naaw. Boo ñëwee fekk ak jigéen boo xam ne am yambar la, da ngay xool li nga def mu am solo rek, nga def ko li nga koy def. Boo jëlee fital gi nag ñëppay daw, boo doolee seen biir nag lu bëri ngay am. Loolu doon lu am solo, lu am solo, am solo ngoog. Ndax ñoom dañuy dajaloo, dañu ay yambar lañ. Waaw, loolu lay doon. Waaw, ilaa fi xorom xasan amira judrin, daanaka moom ay yambar lañ. Waaw, sopp na bi maa ngi door lii sa vocal bi. Abdou Malik Badri du mag moom Ansaaru laa bi sax mi ngi ko jiitee ginnaaw 2006, yaa nga 2006 la ko jiitee, moo ko jiitee yàggut de, du mag de, ay 45 ans la am, 45 ans, yaakaar 1979 xaw ma 80 la judd. Waaw, du mag de. Ousseynou mag jooju ñuy wax Ousseynou Badri Alxoosi moom la wutu. Waaw, moom du mag de, 45 ans la am. Waaw, waaye xam nga ñu mel ne ñii moom dañu leen encadré. Waaw, dañu leen encadré bu baax a baax. Moo tax Assane Nasrallah fi ni bi muy jiitee, nu mu tudd sax, Hizbullah, du woon mag, ndax boo dee xool fekkee dañ ne 50, 60 rek lan la am, juróom xuma. Te léegi bi muy jiite kii 1992 léegi boo génnee ci ay atam booba du nekk mag, ay fanweeri at yi sax du ko sori. Loolu moo dara. L'islam tamit bu njëkk ñu daan jiital ñëpp ay gone lañ daan doon, ci Seydina Ali yow ñooñu ñëpp nga daan dégg da nekk ay mag. Pas-pas bi rek fi am solo. Xanaa kay ñun ñoo jiite ay màggat goo xam ne daa am xelam dem na, nga xam këram sax bu fa nekkee mënut ko yor, ñoo def noonu. Waaye ñu bëree bëri ci àdduna dañuy xool ni ku compétent nekk gone, nga xam ne li ñu soxla ci ak xiyaada yëpp ñu ci yow, mooy kàttan ge, xel meeg fit wi ak yëpp ñu ci yow, nga te xam-xam ne fi ñu doon laa jiital. Waaye boo dee xool koo xam ne buy jóg day onkoog fëddatoo ko dooxloo ko, nga boo ko jiital ci loo xam ne nii, ah, nga xam ne yow dépasse sax, dépasse këram sax mënu ko lijjanti, kooku baaxul. Maa jégul de. Waaw, Daara El Himma, maa ngi leen siyaaraat baax ci dibéer ji nekk 6 fan ci octobre, nekk 2 fan ci weeru Rabiul Thani, di rakki gàmmu. Maa ngi dikkaat ci texte yi nga xam ne ni moom la Abdul Malik Badruddin Al-Houthi, njiitu Ansaarullah al Yamaniya boobu, ci fàttali ko fàtte at mi jàll ak conclusion yi nga xam moom la ci gisee. Texte yi na bëri na, maa jëlaat bi dugal ko rek, waaye moo dugalee bi xam naa bàyyi ci wàll googu ndax day xaw a gudd. Nee na Amérique transporté na 100 avion yoo xam ni ay cargo lañ aérien yu rëy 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 rëy. Amérique transporté na ko ak lu ëpp 100 ay bateau yoo xam ne ay fukki junni fukki junni ay tonnes moo ci nekk ci ay moyens yoo xam ne nii pour criminel rek la, pour jox ko Israël. Loolu moom lu leer la. Amérique, ni ko Abdou Malik Badruddin waxee, lu ëpp genn wàllu siècle Amérique mi jox Israël ay quantité yu rëy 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 ci ay ngànnaay, moom Israël depuis 1970 ci 20e siècle bi ba ci 21e siècle bi nekk. Amérique ko am wàll la, kuy société la, kuy financé la bépp crime boo xam ne Israël def na ko, ndax ci rey geeg, ci wàllu industrie, ci wàllu financement beeg ak ñaawteef yi muy def Palestine yëpp, Amérique am na ci wàll. Actionnaire majoritaire la ci Amérique. Israël ji mi nga xam ne mooy noonu bi détruire na, mooy màbb na 814 jàkka, loo xam taux bi boo koy xool ci jàkka yi nekk foofu, 79% ci jàkka yi nekk bande de Gaza. Waaw, ci cadre guerre bu nga xam déclaré na ko ci l'islam, nga xam ne day mel ne kon boo dee xool bande de Gaza.
Daanaka 21 jàkka rek moo fa nekk. Kon demel loolu lépp yàq na ko. Noon bii di Israël tamit jalgati na, yoole na xurum yi nga xam mooy xurumi jàkka yëpp, lakk na kaamil ya, rey na jullikat ya. La ca mujj mooy li am bii guddi ca Dayru Bilax. Noon bii di Israël tamit leeral na ak ñaawteefam ci Cisjordanie bi. Waaw, te it loolu rek crime boobu rek taxul nag Tufaan Aqsa doon judd, ndax dafa doon lu toftaloo loo xam ne lu historique la ci crime yi nga xam moom la baaxoo def. Nombre bi nga xam ne mooy otage yi nga xam ne palestinien lañ nekk ci Cisjordanie ëpp na 11 000 yoo xam ni ay kii lañ, ay otage lañ wala ay prisonniers. Ñi nga xam ñoo ñàkk seen bakkan nag jege na 750 ñoo xam ne nii ay martyrs lañ. Ñi blessé nag jéggi na 6200 ñu blessé. Lii lépp Abdou Malik Badr Dim moo ko def ci adaa baram ci li Israël def ci suñ mbokk jullit yooyu yi. Waaw, nit ki am taxawaay bi moom nag def ci moom, xam nga Yàlla xam ne ne day gis nga si yoon yi fekkoon bari woon mer Rouge bii, wallaay kon Liban sax waxatuñ ko, mu mel Liban waaye waxatuñ ko sax. Waaw, waaye waxuma bànn gaa sax, waaye Liban sax waxatuñ ko. Waaye nag loolu ñu def seen taxawaay boobu am na solo lool. Kon Yàlla na Yàlla taxawu ñoom ñoo ñi nga xam ñooy taxawal islam di ko défendre couleur bi. Jërëjëf. Daara Alhima, maa leen siyaaraat bu baax Sëriñ Mbàkke Lo. Waa Kataayib Xasaam nee na seen jàmbaar yi jekku nañ ba explosé benn kër goo xam ne dañ ko miine woon ci lu njëkk mu explosé ci force yoo xam ne force israélien yoo xam matal na 10 soldats ci zone bi ñuy wax Al-Hawus ak Turquie, ca soow maskaru Jabaariya, ca nooru bande de Gaza. Nee seen jàmbaar yi tamit tàbbal nañ benn benn force yooyu yu Israël yi, ñii faatu nañ, ñii blessé nañ. Média Israël nee na hôpital bi ñuy wax Soroka, limu ñi nga xam ñoo blessé élevé na lool ci biir Japon ba mën nañ 24 ci ñoom, 15 ya si la war a ñu am blessé mooy buuxante métti bi, dañuy tiit, ñu ragal de mbëkkante geeg paccax paccax ja moo waral loolu. Ah, yow ma taxaabun la, yow ma taxaabun la ci ñoom de, na bisu naxante la ci ñoom, moo tax ku ne da ngay jëm a nax sa morom ba mbëkkante fa. Doon lu am solo am solo. Xam ne ki def lii wax Yàlla jàmbaar mooy Ahmadou Xoqba moom. Waaw, Ahmadou Xoqba moom. Waaw, moo tax nag li mu def am na solo lool, waaye nag te ko Xoqba la seen taxaw Xoqbal keefireen naar, loolu moom mooy leer. Li tax ma jiital kàddu yooyu nag mooy kilifa gi ngeen gis nii doon ko mat a bàyyi xel, ndax ñoom sax dañ koy wooyee ñaari tur, Sayyidul xaayit wala ñu ko wooyee sayyidul xawli wal fi'li. Bu ci ne rek nekk na ko ndax ci ay jëfam, sayyidul xawli wal fi'li. Waaw, ña desaan nag sayyid képp ko gisaan nag ñu naan la sayyid nangam naam, sayyidul xawli la bila amalin, sayyidul xawli bila amalin. Ñoom arab yi ñu gisaan ñëpp loolu lañ doon. Kon moom mii nekk na sayyidul xawli wal fi'li, nekk na sayyidul xaayit, ni ko waa Yaman yi sax lañ ko woowee carrément. Waaye Sayyid Abdou Malik Badruddin mi, comme biñ defee Israël lañ ko defoon noonee ca depuis le 7 ba tey daf mat at, moo tax na mu génn def ab sortie di wax, mooy njiitu xarakatu Ansaarullah. Waaw, yéen Yàlla Isaa waxoon rek daanaka mooy ñoom day répété wu ci ñii: yaa ayyuhallazina aamanu kuunu ansaaran lillah, kuunu ansaaran lillah, astafurlah, sallallahu alayhi wa sallam, kamaa qaala Iisaa Maryama lil hawaariyyiin man ansaari ilallah Isaa xaala hawaariyuun. Xam nga ku ci ne rek am nga ñoo àndal. Waaw, ansaarullah ay nuqabaa ay xawaar yoog yëpp bu ci ne, bu dee Moussa amoon na ay nuqabaa, bu dee Iisaa amoon na ay xawaariyuun, sallallahu alayhi wa sallam ay saxaaba yëpp nag ay àndandoo rek la. Baat bi nag dañ ne ñoom ñooñu fa ñu nekkoon laa nga woo rek moo jël baat ba Alxuraan indi ko comme texte bi noonu. Sallallahu ay saxaaba laa doon. Boo la gis fi nii fii ku ci ne kuréel bu ne am nga ay ñaay ànd am na ñu tudd. Bu dee mouridisme ak tijaan nag, xam nga am na ay muqaddam, am na ay nangam naam ci biir daal, ay kii daal. Man ansaara ilallah qaala hawaariyuun ansaarullah. Waaw, fa ama taifa min bani israil wa kafara taifa, ñoom loolu lañ baaxoo bu neexoo ñii ne nii, ñii ne nee. Waaw, fa ama taifa min bani israil wa kafara taifa. Waaye ansaarullah googu nag ñoom nag wax dëgg Yàlla ansaarullah la, tur bi moom wuyu na ko baax a baax. Abdou Malik Badr Din nag comme force ku mel ne moom te Hasan Nasrallah tamit rahmatullahi alayhi bu fi nekkoon, yaakaar naa ne lii kii def na ko def. Waaw, ndax at mii nga xam ne atum gàcce la, atum toroxtaange, atum tuskare la ci coalition boobu nga xam ni mooy at-taxaalufu Li himaayati sufun al israiliya wa mumtalakaat yi, mumtalakaat Israël. Kon ñooñu, coalition boobu, yaakaar naa ne liñ daj ci at mi moom duñ ko fàtteeti. Comme nag moom bu ñëwee dañoo wax ne noonu bi mooy Israël nag ci diirub at mat sëkk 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 lancé na lu ëpp quart million ci ay roquettes ak bombardement comme ay artillerie ci bande de Gaza. Noonu Israël bii nga xam ne moo noonu bi nga xam mooy Israël nag jëfandikoo na environ 100 000 tonnes ci ay explosion, ci ay bomb ak i missile ak ay bomb bombardement yoo xam ne def na ko, Amérique moo ko jox. Am na loo xam ne nii lu mat lu xaw a jege 150 000 ñoo xam ni ñu ñàkk seen bakkan lañ ak ñu ñàkk ñoo xam gisuñu leen, ñoo xam dañoo disparaître ak ñu blessé ci bande de Gaza. Ñi nga xam ne nii nag kenn mën suuluñ leen, gisuñu leen ñoom dara te di ko gam-gam la rek, muy 7820 personnes yoo xam ne nii kenn gisu leen, suuluñ leen, kenn enregistré wu leen. Ñoom ñëpp ay lim la yoo xam ne rek dañ koy nattale noonu. Moom la Abdou Malik Badruddin wax. Nee na tamit lu nëbb lu bëree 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 bëri loo xam ne ay yaram yoo xam ne nii wala ay corps yoo xam ne nii dañoo disparaître wala dañoo kenn gisu leen, te la ko waral lépp moo xam ne ni Israël jëfandikoo yi ay stratégie ak ay ngànnaay ak i bomb yoo xam Amérique moo ko jox te loolu ñu ko araamal international, mooy lu mel ne ay phosphore ak xeet yi ñu ko bomb yooyu nga xam ne dañ ko kii, nga xam ne phosphore mooy suñu phosphate bii, xeet yooyu ci lañ ko defaree, mooy phosphore ab yat, xeet bomb bu bona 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 bon la. Te yëpp booy xeeb Afrique gi dañ ko jëlee sax booy xeeb, ndax phosphate lañ koy defaree. Waaw, phosphate muy phosphate bii ngeen gis mu am ko li ci lañ defaree phosphore, nga xam ne dañ ko araamal. Muy boo gisee nii muy wàcc nii lu bona bona loo xam ni acier di def ay yére noonu la def aw yaram, da koy def nu bona bon. Waaw, te it day jeexital ci mas sinusite bi nga xam ne nii ak destructeur bi nga xam ne moom la ñuy def. Waaw, tadmir bi nga xam ne ñu koy def daal yëpp da ciy jeexital. Ibaada jamaa yi nag mooy koo xam ne booy bombardé xay mooy jaañ ak jor. Masara nag moom mooy loo xam ne daf ñoo dajaloo nga kii, waaye ibaada jamaa yi nag mooy raafale lépp rek, moo tax moo gën a métti. Israël na dajale na lépp lu man ci ay kàttan, te kii ko jàppale ci dajale googu mooy Amérique ak Angleterre ak occidentaux yi di ko soutien pour mu attaquer bande de Gaza. Loolu moom leer na. Israël moom mii noon bi attaqué na bande de Gaza ci armée boo xam ne nii mat na 350 000 ci ay soldats yoo xam ne nii ay régulier lañ ak réservé yi. Kon nag ñooñu ñëpp nag liñ man lépp daa war ñu koy def, te teewut nag yëf yi mel na ne yeesaan nag peq, ndax li ko yeeslaat kat leen dong la, mooy song Liban bi ak bi Iran def ba nag taxawaat jatu ne soccat nag, te ñëpp war koo ñaanal Yàlla te ñu bañ a naagu, te xam ne nag wala yansuranna Allahu man yansuru usina lillazina yuqaatiluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadiir. Waaw, loolu moom in yansurkum Allahu falaa gaaliba lakum. Loolu dama koy faral di wax lu bëree bëri, ay yooyu mënu maa wax te du ma ci boole, ndax ñaan ndimbal Yàlla rek, ndax Yàlla moom li mu wax rek wala xaaliba illallah. Kon nañ ñaan Yàlla rek ba lii dina yeesaat ci at mu bees mi doon at moo xam ni asadu buxsan wa taxaasa. Waaw, ci ñoom Israël yi doon na at moo xam moo gën a tar ci ay gën a tar ci tuskare ñeel leen ñoom Israël ak ñu àndal. Yàlla at moo xam daal lépp lu ñu def ci at mi rek mais di ñëwaat Yàlla na gën a torox, ndax kat ñoom fàtt nañ nit ñi ba kenn mënut a def dara. Kon mi ngi noonu, loolu Abdou Malik Badruddin wax, nga xam ne moo njiit Houthi yi. Yàlla na ko Yàlla aar sàmm ko, ndax kat ku jar a ñaanal la kat, ndax Yàlla, ndax élément bu am solo la ci lislaam ji.